Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel Ali Imran TV, di ñu topp ci internet bi, ñoo ngi leen di nuyu. Seen émission At-Tadabbur, émission bi nga xam ne ci la ñuy waxtaane Alquranul Karim, téere Borom bi subhaanahu wa taala. Afala yatadabbaruuna alquran. Seen émission At-Tadabbur a ngi noonu di tolloog settantal, ñu xoolaat téere bi, waxtaane ko, nuróole yi ci nekk, njàngiin yi ci nekk, njàngat mi ci nekk, topp Alquranul Karim. Ali Imran TV lay amee ay bis gu jot. Seen mbokk Mbacke Sylla ngeen ciy àndal, ànd ak imaam Aboubacar Traoré, mu indi ay njàngatam ci téere bi. Mbokk yi, Alquranul Karim suñu dund la, moo ñu netti la xewoon démb, nett li ñu lii ñuy dund tey, te moo ñuy wax la nar a xew ëllëg. Inna haadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Topp leen ñu, ñu ànd settantal téere Borom bi subhaanahu wa taala ci Ali Imran TV, ca kaw ca kanam. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyai walmursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi topp Ali Imran TV, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di jaajëfal. Ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaayu Alquran, jotaay bi nga xamante ne mooy Atadabbur, ñu ciy seetantal téere Borom bi subhaanahu wa taala, di ci ànd ak yéen ay bis gu jot ci waxtu wi. Nuyu leen bu baax, nuyu soppee Alquran yi nga xam ne duñ dañ di wéttalante di ànd ak ñun ci jotaay bi, duñ dañ itam di woote téléphone, duñ dañ di rafetlu liggéey bi. Ñoo ngi leen di nuyu, ñaan Borom bi mu def suñ nuyoo bi fekk leen ci jàmm. Amaan naa mbégte ci feggoowaat ci ak imaam Aboubacar Traoré, niñ ko baaxoo defee. Imaam, ñoo ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoonteeg ñi ñuy seetaan.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar bu baax, di amaat kontante ak mbégte vraiment ci dajewaat ak yow ci jotaayu Alquranul Karim. Ñu naan jotaayu at tadabbur, jotaayu settantal, méditation. Di nuyu, di ziyaar bu baax a baax al ustaadul jalil, Ustaaz Alioune Sall, nga xam ne moom mooy kilifa kër gi, ak képp koo xam ne yaa ngi def sa doole ak sa temps ak sa xam-xam ci biir këru Ali Imran TV. Techniciens yi, bàyyiwuñu leen, bàyyiwuñu soppe yi, bàyyiwuñu ñi topp ci YouTube beeg fépp, partout dans le monde, soppe yëpp ñu ngi leen di ziyaar.
Macha Allah, jërëjëf imaam Aboubacar. Atadabbur jotaayu Alquran la, téere Borom bi subhaanahu wa taala lañ ciy waxtaane, ndax bëgg li may faral di wax, suñu yëngutoog suñu dal yépp daa lalu ci nan la ñuy def ba nit ñi gën a bëgg Alquran, nan la ñuy def ba nit ñi gën a wétlikoo Alquran, waaye nan la ñuy def ba nit ñi gën a comprendre Alquran. Daa mel ne téere bi, ngir nit ki jariñu ci, faaw mu settantal ko, waaye faaw mu comprendre ko.
Dëgg la, loolu charte la ci. Charte bi mooy mu nangu koo gëstu. Comme ni ko Borom subhaanahu wa taala waxee: "Wali yatadakkara ulul albaab." Ndax buñ ci sëggee daal, jox ko yitte, fonk ko, nekk ci di ci nab na bi rek, dina am lu leen ci Yàlla baaxe. Alquran dafa wàcc ngir ñu tadabbur ko, dafa bokk ci li tax mu wàcc, li yadabbaru ayaatihi, ngir ñu settantal ko. Settantal, foo ko déggee rek, moom ak qiraa daanaka dañoo jege. Mooy danga ciy jëlee dara.
Dëgg la, maanaam kii def settantal, maanaam xiraa mooy jàng.
Nangu jàng.
Day jàng, waaye mu settantal li mu jàng.
Settantal li mu jàng moo ngoog, ngir mu mun ci jëlee la ka jëriñ.
Macha Allah.
Jëriñ bi nag bari na. Bu dee ci wàllu diine nga bëgg, di nga ko ci amee. Bu dee ci wàllu àddina, di nga ko ci amee. Wàll bu mu mun a doon, boo seggee ci Alquran rek ngir am ko ci rek. Comme ki ñuy wax docteur Kozai, da doon wax ne, mu ne: "I am very impressed by finding the astronomical fact in the Holy Quran." Mu ne man damaa yéemu bi ma fekkee ay vérité scientifique ci Alquran. Mais ci fin wu texte bi dafa ne, mu ne moom gannaaw bés ni ki tey, recherche am yëpp ci Alquran la koy jëlee. Maanaam day xool ayat kaw ni yi xam ci univers bi, yi wax ci taw bi, yi wax ci asamaan, mu gëstu si, def si ay méditation, ay settantal, def ci ay jàngat. Boobaa nag dina ko mën a orienté ci loo xamante ne bi nee na boobaa nag dootul tolloog scientifique yi nga xam ne seeni gëstu mi ngi yem rek ci xool asamaan, xool suuf.
Nga xam ne ki nga xam ne day def médecine, bu jëlee Alxuraan settantal ko ci wàllu médecine am, settantal Alxuraan ba ne léegi damaa fas yéene lépp lu may def, Alxuraan bokk ci raisonnement yi, bokk ci yi nga xam dama koy delloo.
Très bien.
Kii def commerce Settantale noonu alxuraan digganteem ak commerce. Ki nga xam ne day jàngale, def ko noonu. Ki nga xamante ne day nekk chef d'entreprise, mu def ko noonu. Day mel ne alxuraanul karim bu boobaa day doon téere boo xam ne dañuy régler suñu dund. Maanaam alxuraan xayaatuna, xayaatuna huwa alxuraan googu dafa war a doon nag loo xam ne maanaam pàcc boo jël. Ndax boo jëlee ci wàllu kër gi, muy mu nekk wàllu famille. Xam nga ne alxuraan dafa jàngale wàllu famille.
Dëgg la.
Waaye nag nose ko ci benn baat rek boo ko jëloon mooy arrijaalu xawwaamuuna ala nisaa. Xawaama googu nga xamante ne moo war a daje ci góor ki, nga xamante ne boo yóbboo baat bi mu tekki sens yu bari.
Dëgg la.
Kii natte noonu këram day yëg ne moom dafa war a doon ku am personnalité, dafa war a doon ku nangam, dafa war a doon ku nangam. Du doon rek lu ñuy jàng barkeeloo ko raay suñu kanam dem, donte loolu am na njariñ. Waaye nag am na beneen dimension boo xam ne alxuraan am na ko.
Loolu la. Alxuraan moom, comme niñ ko waxee sànq rek, boo xoolee borom bi subhaanahu wa taala, xoolal bi muy wax ci suratu Yusuf ne inni xafizun alim. Waaw, xafiz loolu éthique la, morale la, déontologie la. Alim loolu xam-xam la. Am na ci notion, am na ci expérience, am na ci ay bagages, am na ci skill, li anglais wax skills. Donc loolu ñaar yooyu moom daf ko soxla ngir gérer poste boobu, mooy poste économie bi ak yu mel noonu. Waaye ci wàllu jaay, ci wàllu am produit bu baax, lan la wax? Ala tarawna anni uufil kayla wa ana xayrul munzilin. Loolu bon prix la, anni uufil kayla, prix bu baax la. Nit ñi fu ñuy jëndee fu ne dañuy xool fi gën a baax le prix. Waaye itam wa ana xayrul munzilin, loolu marketing la. Marketing la, emplacement la, accueil la, dalal la. Donc alxuraan gis nga bàyyiwul dara. Donc yooyu sew-sew yooyu boo koy tadabbur di ko jàngat ci ngay gisee loolu yëpp. Nga gis ne kon ndeke ñun li ñuy présenté ci àddina bi yëpp ci ay mbir ni àddina di doxee, ndeke alxuraan mu ngi ko tënk yor ko. Waaye ñun dimension bu ñu tollalee suñu bopp moo tax ba duñu jëriñu ci wàllu boobu. Mooy dañoo jàpp rek ne alxuraan téere barkeelu kese la, wala téere la boo xam dañ koy jàng ngir am ci yiw kese. Waaye alors que weesu na foofu, ndax fiihi zikrukum, zikrukum bu ko alxuraan waxee, aaya boo xam ne Cheikh Fadal Ka nga xam ne moom mooy pare mu émission bëgg na ko lool. Suñu boroom ne alxuraan bi dama ko wàccee ci yéen mu nekk seen force, seen kattan, seen lépp. Kon zikrukum boobu ngir ñu amee ko ci, mooy dañ koy jàngat ci domaine yëpp, ci majaalaat yëpp, ci dimension yëpp, ngir mën cee jëriñu àddina ak àllaaxira.
Dëgg la. Ngir ñu mën cee jëriñu àdduna ak àllaaxira. Waaye fiihi zikrukum afala taaqiluun.
Afala taaqiluun.
Waaw, afala taaqiluun. Daa mel ne li ñuy wax intelligence neex na borom bi subhaanahu wa taala lool. Bu sañoon ñëpp di jëfandikoo seeni xel. Ndax xel du lu ñu làmb di ko daj.
Déedéet.
Nit ki mën naa taxaw présenté li ne ci jëmmam yëpp, waaye mënu laa présenté am xelam, ne la moo nekk nii ma ngëb wala moo nekk nii ma ŋàbb. Te yi tax mu mën a xàmme yooyu yëpp ci xel mi lay dellu. Léegi xelit dafa am lu ko war di dundul, loo xam ne mooy war di dundal xel, di ko alimenter, di tax nit ki di gën a am niveau, di gën di am, parce que ruu dafa war a ànd ak xalaat. Maanaam nit ki ay pensée am dafa war a feeñ ci ay waxam. Maanaam li muy xalaat day feeñ ci ay waxam, li muy xalaat day feeñ ci ay jëfam.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga gis wax joo xam ne wax ju tond la, dafa kawe. Nit koo xamante ne amul profond ci maanaam dara ci li muy def, fekk xalaatam moo toll noonu, ay xalaatam moo toll noonu. Léegi nag ngir dundal ruu gi, dundal sa xalaat ba nekk nit koo xam ne da ngay kawe, yëkkatiku, loolu daa bokk ci lumière bi lay dimbali ci xel, mooy alxuraan.
Alxuraan moom.
Maanaam ni nga xamante ne ngir sa bët yi gis ci néeg bu lëndëm, dafa nekk sart ci ñu taal fa làmp.
Dëgg la.
Ngir nit ki gis ci bëccëg gi, sart la ngir jant bi génn.
Dëgg la.
Bu jant bi duggee day wut lumière. Xel it dafa soxla lumière.
Dëgg la.
Lumière u xel nag mooy waxyu.
Mooy waxyu.
Mooy moo nekk waxyu. Maanaam waxyu bi ñëw te waxyu yëpp seeni njariñ mi ngi daje ci alxuraanul Kon alxuraan mooy lumière bi nga xam ne moom la nit ki war a niite ci am xelam.
karim. Dëgg la.
Lu ko mooy rek ay xalaat, parce que nit dana def jëf joo xam ne jëfi bàyyi ma la, jëf yoo xam ne jëf ju nite wut la, jëf joo xam ne jëfi criminel la. Te li ko waral pourtant xelam moo ko xalaat. Ndax bandi yi sax ña nga toog di daje, di xalaat, di def nangam, di def nangam, wa makru sayyi'a, ña ngay toog di lali, di lali pexe. Waaye nag ki bëgg a lal pexe yu jub, faaw mu jël alxuraan def ko muy source bi nga xam ne moom lay delloo, imam.
Donc alquran, xam nga doomu aadama xel la ko Yàlla jox. Waaye xel bi mu ko jox daf ko booleeg programme boo xam ne mooy aar xel mi.
Dëgg la.
Mooy sàmm xel bi, mooy orienté xel bi, comme ni nga ko waxee. Wa bil manhaji alladi taxrusu al aql wa turshiduhu ila sawa'i sirat.
Dëgg la.
Donc xel moomu dafa am capacité bu extraordinaire. Capacité bu extraordinaire boobu Ça dépend nag fan la koy orienté, ci fan la koy yóbbu. Inna hadaynaahu sabil, imma shakiran wa imma kafura. Am na koo xam ne ne def benn genre crime boo xam ne wala benn genre deal boo xam ne boo xoolee da nga yéemu ci moom. Mais kii xel mi ngi ko Yàlla may yéemeen, mais xoola fam ko orienté. Léegi nag kooku bu niitoon ci alquran rek, alquran ne xel bi ma la may, fi nga ko war a jëfandikoo, ni nga ko war a defee, wala lii nga ci war a liggéeyal borom bi subhaanahu wa wala sa diine wala sa avenir, dina mën a def loola.
Dëgg la.
Waaye ba mu ñàkkee nit ci alquran, demee sagoom, jël xel moom orienté ko ci leneen, dina am résultat, mais résultat bi du doon résultat bu baax bu ñuy gërëm. Xoolal ñiy def arnaque, arnaque, toog fa ñu toog, dugg sa biir compte, dugg sa biir système, te dañuy xalaat.
Waaw, ay réfléchir, composé ay yëf. Waaw, lali pexe.
Lali pexe.
Waaw, lali fi mu ne dóorkat yi ñoo gën a mën a xalaat. Waaye nag waaw, seen delluwaay dëgërul.
Waaw, dëgërul.
Delluwaay bi.
Donc imagine coono boobu, effort boobu ak intelligence boobu, buñ ko orienté woon ci lu baax, ci luy développer réew wala luy développer seen entreprise wala seen système boo xam ne ku ne mun na cee jëriñu, nga xam ne état bi sax da ciy bénéficier wu, nga xam ne doomu aadama dañ ciy bénéficier wu. Mais malheureusement, bu fekkoon dañuy nit ci alquranul karim, alquran di leen wax kullu sagirin wa kabirin mustatar, inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar, boobaa nag dinañ xam capacité boobu Yàlla jox leen ci xel ak dimension boobu ñu am, ci lan lañ koy dépenser ak ci lan lañ koy def.
Macha Allah, muy lu am solo de, ndax léegi da ngaa jàng aaya joo xam ne mooy zikrukum ji nga wax, benn baat la rek. Waaye aaya yi ko jiitu, defe naa surtout Anbiya la nekk.
Surtout Anbiya, première page.
Surtout Anbiya la nekk. Ah, la ko jiitu boo demee, wama arsalna xablaka illa rijalan nuuxi ilayhim. Waaye la ca borom bi teg dafa am solo, mooy fasalu ahla zikri in kuntum la taalamuun. Yàlla ne fu loolu itam dafa mel ne soññiwaat nit la, ndax dafa jàkkaarloo ki gën ci ñun te mu yónni ko ci ñun, mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Borom bi ne ko ñi ma mas a yónni ca la la jiitu, kum ca mas a doon, mosumaa yónni kenn lu dul ne am naa lu ma ko déey, am naa lu ma ko wax yu. Mooy yow ni ma la def nii du tey la njëkk. Yàlla daa bëgg a wone ne xam-xam da koo ñor. Ku mas di liggéeyloo teg la ca kanam, fexe na ba nga doon koo xam ne ku am xam-xam nga.
Dëgg la.
Du ma jël baatu intellectuel parce que dañ koo yàq léegi, ndax li ñuy tuddee intellectuel mën naa gën a yaatu loolu.
Dëgg la, dañ ko xatal.
Parce que baatu intellectuel day dellu ci baatu intelligence. Te nit ki itam mënta doon borom xam-xam te muusut. Waaye ki nga xam ne dañ ne moo am xam-xam ba noppi muy def yëfi ku nitoo diku, yëfi ku ñàkk a nu mu tuddati, du kit l'islam di tuddee borom xam-xam. Dañuy wax ne boo bëggee xam nit ki nan la xam-xamam toll, xoolal nan la ragal Yàlla am toll. Ku la gën a xam Yàlla gën la koo ragal.
Dëgg la.
Yàlla kenn du ko xam ba noppi di ko yeb. Foo gis mu yeb ko ñu koy wooyee borom xam-xam dafa des. Waaye nag
innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama, mooy li ngay wax.
Mi ngoog. Innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Mi ngoog. Léegi nag te ki ragal borom bi subhanahu wa taala, kooku mooy ki nga xamante ni lépp koy mujj ragal. Waaye suma taqaf ilahaka al ahad yaqafka min xawfikahu kulla ahad. Loolu la Sëñ Tuubaa wax.
Dëgg la.
Léegi nag fii ci aaya ji mu daaneele ko ne ko fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Kon léegi ku xamut amatoo lay. Parce que borom bi nee na dem leen laaji, waaye waxut fasalu rek. Da caa defal la ki nga war a laaj. Mooy ki xam ahla zikri.
Ahla zikri. Macha Allah. Xam nga aaya bi nga indi dafa yéeme. Xoola suñu borom subhanahu wa taala mu fasalu, na ngeen laaj, ahla zikri, borom xam-xam ya. Mais ahla dikri, borom xam-xam ñi si jiitu.
Waaw.
Mooy borom xam-xamu alquran. Léegi nag domaine bu nekk nag, ka ko maîtrise, ka ko xam, moom ngay laaj rek.
Xam nga alquran moo tax dafa yéeme, ndax alquran am na ci ay turam zikri, ci ay turam la bokk.
Waaw, inna nahnu nazzalna dhikra.
Wallaay.
Wa inna lahu la xaafidun.
Borom bi ne la booy laaji, laajil ahla zikr, mooy waa alquran.
Wa innahu la dhikrun laka wa li qawmik wa sawfa tusaluun.
Kon ci ay turam ndekete zikr da cee bokk.
Da cee bokk. Kon mi ngi noonu. Kon moo tax ahla dikr foofu kenn mënu cee jiitu ahlul quran.
Allahu akbar.
Waaw, boroom xam-xamu alquran yi.
Ndeysaan.
Tey jii nii ñitu alquran ngay laaj domaine bu ne mu tontu la.
Xam nga baat bi nga jël léegi rek, bu ñu ko doon seetantal, muy baatu zikri, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun, ak aaya ji nga jàng léegi, ak boo ñëwee ci ñaari aaya yi ma taqale léegi, fasalu ahla zikri ak fiihi zikrukum.
Waaw.
Afala taaqiluun. Maanaam baat yi ni ñu dajee foofu daa mel ne du lu hasard.
Du hasard, déedéet, du lu hasard. Donc gis nga fu si nekk nag am na poids bi nga xam ne moom lay peser, am na maanaa boo xam ne moom lay ëmb.
Dëgg la.
Kon ça veut mel ni suñu bëggee ñu kawe, suñu bëggee am xam-xam, suñu bëggee tamit fu ñu toll fu ne rek la ñu soxla ñu am ko ci xam-xam, ci taxawaay, ci force, ci kattan, ci côté yépp, dañuy tënku ci alquranul karim.
Nu ñu am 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 xam-xam. Tey jii nii dañuy ne alxurmaan kulla alxirmaan an taqraa kulla shay illa alquran.
Allahu akbar.
Ñàkk dëgg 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 dëgg, perte dëgg dëgg mooy nga jàng lépp ba mu des alquranul karim. Maanaam lépp loo mën a jàng lu ne, lépp loo mën a jàng lu ne, bul wóolu xam-xam boobu à 100% fii ak jàngoo alquranul karim, fii ak niitoo ci alquranul karim. Moo tax boobaa na fiihi dikrukum, boobaa dinañ am force boobu la. Moo tax Yàlla ne afala Donc fasalu bi tamit, na ngeen laaj ahla dikri, boroom xam-xam yi.
afala taaqiluun.
Te Yàlla ba mu nee boroom xam-xam yi, dafa def si teg in kuntum laa ta'lamuun, bu dee xamu leen.
Bu dee xamu leen.
Waaye nag arrahmaanu fasal bihi xabira.
Xabira.
Na nga laaj spécialiste.
Waaw.
Na nga laaj expert.
Gis nga, borom bi bëggul kuy làmbatu ndekete.
Bëggul kuy làmbatu.
Maanaam fi mu ne amuk, xam nga tey ki nga xam ne day def balaa dugg ci mbir étudier ko. Def étudier projet bi. Xool ndax rentable na. Xool lim ko war a indil. Xool nangam, xool nangam, dañuy jàpp ne loolu ci njàng mu bees mi la bokk. Ci yi ñëw bu yàggul la bokk. Te borom bi ne la woon fasal bihi Xabira.
xabira. Mu mel ni da nga ko laaj nga ne ko lu tax? Mu ne parce que wala yunabbi'uka mithlu xabir.
Waaw, waaw. Allahu akbar. Waaw, waaw, alxuraan ak
Mi ngi noonu, alxuraan ngi noonu. Donc ki xam, ki nga xam dafa spécialisé ci mbir, xam ko, am ci expérience, am ci taxawaay bu mag. Xam nga kooku yemut ak benn waajoo xamante ne la nga ko laaj xamu ci dara, wala da ciy làmbaatu, wala du ci spécialiste. Yenn saa yi gis docteur boo xam généraliste la, mu ñëw mu xool la dem ba ci yàgg mu ne la il faut nga dem ci spécialiste ci domaine bi, mu bind kayit orienté la ci moom. Wala sax ñu bind kayit yóbbu la ci beneen réew sax, ne demal foofu, demal France, demal feneen, demal feneen. Xam nga loolu la al aaya bi di firi. Donc alquran benn civilisation mënu ko jiitu, benn xam-xam mënu ko jiitu. Mais li ñuy bloqué ñun, lu ñuy sonal mooy ñàkk koo décoder, ñàkk koo gëstu, ñàkk ci sëgg génnee ci li nga xam ne moo ñuy jëriñ ci sur tous les plans. Waaye buñ ko xoolee benn bët rek, benn angle rek, wala ñu xatal ko rek, boobaa duñ ci mën a amee dara.
Macha Allah, jazakallahu xayran imam. Maa ngi woon ci suratul Alaq.
Macha Allah.
Tey lañ ko war a jeexal ci aaya ju mujj ji. Kallaa laa tuti'hu wasjud waqtarib.
Allahu akbar.
Foofu lañ tolloon, imam.
Allahu akbar.
Aaya jooju lan lañ ci mën a génnee?
Waaw, liñ ci mën a génnee bari na. Kallaa, déedéet.
Waaw, déedéet.
Waaw.
Ndax la ko jiitu mooy sa nad'u zabaniya, mu daal ne kallaa laa tuti'hu wasjud waqtarib, nga dellu ca kaw.
Te léegi lan moo xew?
Waaw.
Abu Jahl, benn waa joo xamante ndeysaan, ku ñàkk xam.
Waaw, benn bandi.
Ku réer, benn bandi moom nga, benn saay-saay.
Ndeysaan.
Fekk ki gën ci li Yàlla bind, ci li ñu xam ñun.
Wallaay ndeysaan, ak li ñu xamut. Moo gën, Moo gën.
Wallaahi. Moo gën.
Moo gën. Ku mel ne moom dootu am.
Amul, dootul am.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, kooku ñëw, Yàlla jox ko mission. Mu nekk ca di jaamu Yàlla, di joxe farata boromam subhaanahu wa taala. Ba mu ci nekkee, mu ñëw fekki ko, moom defu ko, wuyuwu ko, la muy def neexu ko, yamul foofu, waaye mu ne déedéet, doo ko fi defee. Waaw. Araayta alladi yanha abdan ida salla. Waaye nag li am ci diggante bi yemul foofu de. Mu gis si boppam ba yenent bi Yàlla di wax ak moom ne sa nadu zabaniya yooyu nag, mu naan ah, Abu Jahl mu ne waaye yow zabaniya 19.
Waaw.
19, mais garaawul. Man kay moom am naa lu ëpp loolu.
Waaw, man li ma am ci ay gaay rek.
Waaw, ëpp nañ loolu. Yéen Quraysh ngi nii, gaay ngi nii, sama gaay ngi nii, sama partisan yi ngi nii.
Xamul li xew.
Sama armée bee ngi nii.
Moom na xam comprendre
police bee ngi nii, gendarmerie ngi nii, nangam nangam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla ne gis nga zabaniya yooyu le, moo ngi koy firi fële, mu ne yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara.
Ndeysaan.
Naar boobu lay wax nag, naar boo xam ne alayha malaikatun gilaadun shidaad. Waaw, foofu laa soxla, moo tax mu tëb partie bu ndaw bi.
Dëgg la, dëgg la, parce que qu anfusakum wa ahlikum naara la ca topp mooy waquuduha naas wal Loolu dalaa taxut a jóg.
xijaara.
Moo tax nga dem fee ca.
Moo dem fële. Naar boobu alayha malaikatun, maanaam bu ñu dajale woon.
Waaw.
Maanaam Aadama alayhi salaam ba kii mujjee judd ci doomu Aadama, bu ñu leen dajale woon ci benn bërëb, benn malaayka mën na leen lijjanti ci benn seconde.
Dëgg la, xam nga kaso mën naa metti.
Waaw.
Biir kaso bi tàng, biir kaso bi ñàng. Waaye bu fekkee pénitencier yi, nañ ma baal, ñu ngay njëkk a jànkoonteel bala ngaa dugg.
Waaw.
Ak ña lay surveiller, ñoom da ngay yàkkamti ñu jóge sa kanam ba nga dugg ci kaso bi, kaso booba ñàng na. Te malaayika yi noonu lañ mel.
Noonu lañ mel.
Waaw.
Xilaadun.
Waaw.
Shidaadun.
Foo leen di jaar?
Waaw, dañoo tar ci mbind, ci ñàngaay, ci la gis nga xoolal mun ko nag nakir.
Allahu akbar.
Kee boo ko gisee munoo too wax leneen du dul dëgg.
Ah, dégg naa kenn mësu cee ree ñoom.
Non, kenn mësu cee ree.
Fekk ñu nit ñi ay ree ak muuñ ak yooyu.
Mi ngi noonu.
Donc xilaadun shidaadun, dañoo tar, dañoo métti, parce que ñoom noonu la leen Yàlla bindee, loolooy seen mission. Mais malaayka bu ne ak mission bi tax Yàlla bind. Donc ñoom bu ñu melut noonu rek, wàcc nañ seen mission li Yàlla taxoon mu bind leen ak fonction bi mu leen jox ki doxaluñ ko.
Dëgg la.
Moo tax ñoom fonction boobu rek lañ am.
Dëgg la.
Mooy ñàngal, soxor ci waxin, topp ordre. Laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun.
Allah.
Ñoom dañuy topp ordre à 100%. Donc loolu mooy devise su militaire yeeg suñu kii yeeg.
Loolu moo amoon bu njëkk.
Moo amoon bu njëkk.
Moo amoon bu njëkk. Moo tax sax ñoom ay yu baree bari doo leen ci dégg.
Doo leen ci dégg.
Parce que dañ ñaan la ñun ay soldat lañ.
Damay dégg sax ñu ne waa ji kii woon bombe atomique, xaw ma ban dëkk. Dañ ko interroger, ñu ne ko sa dund yi ba xam loolu yaa ngi koy rëccu wala yooyu, mu ne non, musu ko rëccu. Ñu ne ko lu tax? Mu ne en tant que man amul problème, mais mission wu militaire laa nekkoon, moo tax du ma ko rëccu.
Waaw, mission la.
Waaw.
Dañ ma koo sant ma def ko. Bi ma koy def du man daal.
Du man, waaw.
Maanaam ordre la.
Allahu akbar.
Parce que noonu lañ lay tàggate. Moo tax borom bi bu sañoon ñu déggale ko noonu. Ndax malaayika yi dañ koo déggal.
Dañ koo
Moo tax li ngay wax nii lam cay teg mooy laa yaxsuuna Allaha maa amarahum wa yafaluuna maa Ñoom dañ maa déggal.
maa yu'maruun.
Déggal giñ ma déggal moo tax ñu mel noonu. Boo demee ci camp ba, soldaar sax dañoo déggal seeni chef. Ku la supérieur lu mu tuuti tuuti, Boo koy woo mu feeñ ci, bu taxawee mu feeñ sa kanam, nga xam ne ordre ngay jëfandikoo.
Wallaahi. Ordre ngay jëfandikoo.
Te ordre bi doo laaj lu tax.
Déedéet.
Doo laaj lan la mën a jur.
Abadan.
Moom daal jox na la ko, da nga koy appliquer ba mu jeex, ndax noonu lañ la mooñe.
Après lu mu mën a xew nag sa yoon newu ci.
Malaayika yi noonu lañ déggale borom bi, te moom itam noonu la bëggoon ñu déggale ko noonu. Malheureusement ñun dañuy xalaat.
Malheureusement.
Waaw.
Léegi nag Abu Jahl boobu ba muy bàkku ñamu yor te ñu ñàkk solo lool. Yàlla wax xamal nañu malaayka yi ngi fii ñoo xamante ñi ngi koy xaar ak ñi mel ni moom ëllëg. Te 19 lañu, alayha 19, comme ni saar wi nekkee 19 aaya. Kon noonu la Yàlla ne yenent bi nag kii bu ko topp, bu mu yàq sa mission.
Dëgg la.
Kii bu mu la tardel.
Dëgg la.
Waaw, le chien aboie, la caravane passe.
Waaw, demal.
Demal rek. Kallaa laa tuti'hu, bu ko topp.
Bu ko topp.
Yow continuer sa mission.
Allahu akbar.
Wasjud.
Waqtarib.
Waaw, bu waxtu sujud jotee rek. Waaw.
Li ñuy jàngee foofu mooy ki ne ci yoon, kilifa gu am programme, ay détails waru laa tardel.
Waru laa tardel.
Waaw, yow mi bëgg a dem, demal.
Demal.
Waaw, demal.
Bul faale kenn.
Waaw.
Waaw, ne anglophone bi, waaw, mu ne ni xaw ma what people talk about you is not your life.
Dëgg la.
It's their problem.
Dëgg la.
Nit ñi la ñuy wax ci yow ba nga nekk sa programme, mu leer ne fii objectif bi nga jël ni lu baax la, lu créé, lu réel la, loo xam da lay apporter lu baax, nu mu métti métti, parce que nit ñi moom faaw ñu coow.
Daa bokk ci yi ñuy tardé li mooy jéem koo diaboliser.
Jéem ko diaboliser.
Jéem koo diaboliser.
Non, non, loolu seen problème la.
teg ko ay
Kon wasjud, yow continuer rek.
Ndeysaan, doxalal.
Waqtarib. Di nga jege léegi sa mission bi, di nga atteindre sa objectif. Yàgg-yàgg di nga jege, yaa ngi jege si.
Dëgg la.
Kon nag boo sujuudee rek di nga jege borom subhaanahu wa taala. Naka jege nga ko ba pare.
Wallaay.
Donc wasjud boobu mooy li ñuy faj ñun. Li ñuy faj zahiran wa batinan. Li tax mooy waxoon nañ ko keroog, nit ki bu sujuudee jël jë bi teg ko ci suuf, lépp lu ne ci yaram ji ci ay onde électromagnétique, lépp loo xam ne ay feebar la yoo xam ni firéwuñ ko feebaru yaram yii nii, yooyu yëpp sujud bi maanaam suuf si daf koy xëcc, daf koy génnee, dindi ko. Beneen bi moom mooy sujud boobu dafay wone ubudiya dëgg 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 bi nga xam ne moom la jaam ji reconnaître ci kanamu boroomam.
Macha Allah.
Xoola boo demee ci suratul Aala, Yàlla wax sabbih isma rabbikal aala.
Wallaay.
Fan lañ koy waxee? Subhaana rabbiyal aala. Yaa ngi tudd ki gën a kawe.
Allahu akbar. Al aala.
Waaw, al aala.
Al aala.
Moment bi nga jëlee fi gën a tedd ci yow, muy sa jëbi, teg ko fi gën a suufe. Boobaa boobu nga naan Sabbih isma rabbikal
Wallaay. aala. Moment boobu nga naan subhaana rabbiyal aala.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ce
Te moment boobu si nga gën a jege sa borom. Yenent bi nee na fi jaam ji gënee jege boromam mooy ba mu sujuudee.
Kon lu nit gën a suufeel boppam di gën a jege boromam.
Gën a jege boromam.
Loo gën di yëkkati ko di ko gën a sori.
Gën a sori.
Borom bi moom affaire am daal vraiment simple.
Yéeme na.
Simple de. Baat bi nga wax léegi damay faral di wax ne moom allahu akbar, doomu aadama da koy firi ci dégginam, waaye mënu koo firi.
Abadan.
Ndax planète bi nga nekk di dund, li fi nekk lépp sax xamoo ko. Waaye li nga jot a xam ak li nga xamut ak planète yi nga xamagut ak li am ak li amoon ak li war a am lépp, allahu akbar.
Allahu Moo ko gën a màgg.
Borom bee ko gën a màgg. Waaye tey itam rabbiyal aala.
Allahu.
Loo fi gis mu kawe ba nga koy màggal ci kaweem ga ak réyam ga, borom bi subhaanahu wa taala doonutum nawleem ci wàllu woowu. Mais imaam, saar wi dafa tàmbalee woon ci iqra, muy wàllu njàng. Liñ ci ñëwoon lépp ci wàllu góorgóorlu, ci wàllu nangam wàllu nangam, mu jeexee ci ak jaamu Yàlla.
Ak jaamu Yàlla.
Yow mi wuti xam-xam ba xam ko, Li jaar ci diggante bi yëpp mooy jafe-jafe yi ngay jànkonteel.
Dëgg la.
Waaye boo dëgmalee sa borom, du ñàkk ku demut ku laxasu say tànk.
Dëgg la.
Koo xamante ne mën na laa teg ay baat, mën naa jéem a yàq sa programme, mën na laa jéem a diaboliser, mën na laa jéem a gàllankoor. Waaye borom bi nee na bu mu la tee dem. Kallaa laa tuti'hu.
Bu ko topp.
Bu la ko topp. Xam nga yonent bi nee nañ ko moom kat, nañ ma baal, waxkatu lu du dëgg la.
Dëgg la.
Kazzab la.
Kaddaab way.
Wax nañ ko ne ko moom saaxir la, am njabar la. Wax nañ ko shaa'ir la, ab woykat la. Wax nañ ko Majnuun, ab dof la.
Kaahin. Ab dof la.
Wax nañ ko kaahin, ab njabarkat la.
Laa ilaha illallah.
Yëpp wax nañ ko yonent sallallahu alayhi wasallam. Waaye ndax mas naa taxaw ci pénc Màkka yi di weranteeg ñoom wala xuloo wala mu woote teesante? Borom bi lay bàyyi mu tontul ko benn baat, mu continuer.
Mu continue.
Wa maa huwa bi xawli saaxirin. Fee mu ne wala bi kaahinin.
Xawli kaahinin.
Wala walaay fii mu ne majnun. Fii borom bee ko tontul, mu doxal programme am. Kon ku bëgg a dem da ngay moytandiku wax ji te dem.
Waaw, da ngay moytandiku wax ji te dem.
Wallaay sëñ Babacar Sy da ko sëñ Seex a koy nett ni sëñ Babacar da ko daan wax rahmatullahi alayhi, nee na waa ngi gis ga neen daa am ñu toog ca ker ga ñoom di naan seen ndox mu sedd. Am ñu war a dem tool, ñëw fekk fa ña toog ca ker ga ñu samp seenu gopp di weranteeg ñoom, naan leen jóg leen naa yéen ker gi ngeen toog fi la seen tool di booy. Ñooñu toog naan leen demuñu, ñeetim yore seen i gopp di weranteeg ñoom ba jant bi so ñu ànd ñibbi. Nga xam ne finalement kenn demu ci tool, yow mi doon dem di liggéeyi demoo, moom mi demu doon demut, te moo la tane ndax ci ker la toogoon nga yendoo taxaw ci naaj bi. Xam nga loolu pertement mënu ko
Noonu la mel. Donc ku nekk ci wéy moom, maanaam ci yoon moom noonu la mel. Fii ak yaa ngi déglu liñ lay wax wala ñi nga xam ne ñoom ñoo lay jéem a gàllankoor rek, doo dem. Da ngay yem ak ñoom wala sax ñoo lay ëpp sax. Mooy li nga wax, xissa bi dafa am solo.
Dëgg la.
Ñoom ñoo lay ëpp avantage.
Ñoo lay ëpp avantage.
Parce que ñoom déjà ñoom ñi ngi toog ci suufu garab ba di naan seen ataaya, di waxtaan, di happy.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Yow nag nga nekkoon ci yoon nag, am foo doon jëm nag, ngay taxaw di werante ak ñoom.
Kon daa mel ne nit day toll foo xam ne day jëfandikoo aaya ja: alaykum anfusakum laa yadurrukum man dalla idha htadaytum.
Yaa ayyuha alladina amanu alaykum anfusakum.
Seetal loolu.
Laa yadurrukum man dalla ida htadaytum.
Wallaay ndeysaan. Mu ne léegi na la da ngay toll foo xam ne bul sëgg ci programme nit ñi.
Déedéet.
Waaw, parce que ayibi nit ñi, diw baaxut, diw daa juum, diw lim def normalut, diw nangam. Léeg-léeg yow nekkoo directeur conscience ba nga xamante ne yow yaa lépp rek ci yow la war a dellu. Borom bi ne la na léeg-léeg na la sa bopp ñor. Yow sa ayibi bopp na la yitteel, ndax ki dëng dëngam gi du la lor bu fekkee yaa ngi ci njub yow. Allahu akbar.
Mi ngi noonu.
Waaw.
Ngoog.
Boo tegee sa tànk fi nga ko war a teg, ka jàdd moom jàddam gi mënu laa lor.
Mënu laa lor.
Léegi nag.
Donc yow boo sàgganee ba moom ndëngatam boobu wala programme boobu am ci yow effet wala am ci yow jeexital wala gàllankoor la, boobaa nag moom vraiment bàyyi nga solo ko.
Wallaay.
Kon loolu li muy laaj mooy personnalité. Li muy laaj mooy li ñuy wax grandeur.
Dëgg la.
Muy laaj dëgg-dëgg moom mooy am fulla, am fayda, am volonté, am motivation, xam fi nga jëm, xam li la tax a jóg.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Daa mel ne yàlla daa bëgg ko am fulla daal.
Ku am fulla.
Fulla moom lu ko neex la moom. Ah.
Moom ku amul fulla
Waaw, yàlla moom daa bëgg ko am fulla daal, bëggut ko waye di daal ah.
Bëggul ku waye di, bëggul ku yambar, bëggul ku doyadi,
koo xam dañ lay manipuler, lu xew rek nga nekk ca coow a coow, perte sa temps bi yëpp ci ay commentaire. Yàlla bëggut loolu daal ah. Waaw, loolu imaam, il faut nga wax ko gars yi, il faut nga wax leen ni leen yàlla bëggut loolu. Yàlla dafa bëgg nit koo xam ne da ngay am fulla ba noppi sa bopp ñor la.
Am fayda, sa bopp ñor la.
Léegi sa bopp ñor la tegtalu nga ne faalewu ma kenn de.
Déedéet, déedéet.
Mais sa bopp ñor la mooy nga yittewoo say ayib te am yéene bokk ak nit ñi lu baax li nga nekk.
Mi ngi noonu.
Loolu wax ko gars yi,
Da ngay yor, maanaam da ngay yor jikkoy garab. Waaw, da ngay xëy di joxe ay fruits, gars yi ñoom bu ñu ñëwee sànni la xeer wala ay bant ngir jël say fruits.
Dëgg la, loolu moo am di.
Loolu ngay.
Xam nga jàngalekat mag Cheikh Ibrahima Khalil Lo day wax ne nit wërta nangu nit jox ko programme am.
Dëgg la.
Man na maa juum ci ni mu tërale baat yi.
Allahu akbar.
Ndax ki nga xam ne dafa xëy këram dem di liggéeyi, moom amul programme mu saaga. Imaam daa xëy wala Pape Doudou daa xëy di génn def ay azkaaram, bi muy génn wax bismillahi lasi laa yaduru maasmihi, ma ngay léemu. Góorgóorlu doon nit ku baax, nga génn léegi rek benn waay jox la programme mu saagante, nga taxaw ci mbedd mi naan ko da ngay reewantalu, di nga xam ne gënoo maa reew. Yow léegi bàyyi nga sa programme mu ñàkk a reew gi. Léegi programme mu reewandoo nga yor. Waaw, programme da ngay bandi bandi lu maa la gën a bandi.
Maa la gën a bandi, waaw.
Yow li ngay jaay man dama koy maye, xam nga ne man faalewuma la.
Imaam, nit day am fulla waaye bu kenn changé suñ programme yi.
Non, c'est extraordinaire. Te lu ëpp ci ñun noonu la ñu mel. Te loolu, xam nga, alquran boobu ne wa ibadu rrahmani alladina yamshuuna ala al ardi hawna.
Xaw na.
Wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaama.
Wallaay ndeysaan.
Ngi noonu.
Te pourtant taxulaa yembare.
Taxulaa yembare.
Da ngaa nite.
Da ngaa jite.
Da ngaa nite, moo tax mun la ki nga xam ne ignorant la, koo xamul lu xew.
Xamul lu xew.
Bu ñëwee di wax ak yow, yow waxal jàmm.
Waxal jàmm rek.
Xaaloo salaama mooy baal ko.
Ndeysaan.
Waaw, jël
te gis naa ci ay kilifa yoo xam ne yenn saa da ngay ànd ak ñoom. Am na un jour maa ngi ànd ak colonel Issa Ndiaye. Maa ngi koy nuyu. Mais benn waay déconné déconné yoo xam ne, mais mi ngi toog rek ne cell ci otom.
Ndeysaan.
Bougéwul, waxul dara. Am bés boo xam dafa ñëw ci këram di gaare, benn waay taxaw ci bunt bi, mu xaar ko, xaar ko lu yàgg, mu kii ko pour waa ji avancer, waa ji commencé tàkk ci kawam. Te moom su ko neexoon bu réagiroon rek, waa ji mun na ko tëjlu. Mais noonu xale yi ñoo mujjee génn bëgg a song waa ji, moom moo doon doxaat ci diggante njaboot ji ak waa ji encore.
Wa izaa xaatabahumul jaahiluun Ku ne na nga toll nga war a defee.
qaalu salaam. Loolu la joué foofu.
Ku ne na nga toll nga war a defee.
Am na koo xam ne nag moom, boo amee benn ndombay tànk moom, boo koy wokk mu lay xuri.
Dëgg la.
Wan ne man maay diw, man nangam.
Dëgg la, daa matut. Ku matut da ngay mot li koy daraja, waaye ku yëg ne da ngaa mët li nga doon doo ko mot li ko, parce que loolu ku ne mën na koo doon. Loolu ku ne mën na koo doon, ndimbalul Yàlla rek la. Imaam, tey sax xam naa ñi ma doon wax ne heure bi nañ koo kii tuuti. Xaw na maa jéem a yokk tuuti, ah, parce que dañuy jeexal suratul Xalaq. Te waxtaan wi itam léeg-léeg mu neex. Te itam day tax ñu xam ne alxuraan rek la suñ dund gépp.
Wallaahi wallaahi.
Yan kàddu ngay tàggoo?
Waa, kàddu yi may tàggoo rek mooy ñi gën a fonk alquran karim, gën cee góorgóorlu bu baax, di ko settantal comme niñ koy sàkkoo ci mbokk yi saa su ne. Waaye tamit incha allahu xam naa bii di ñëw ñu def résumé saar bi yëpp.
Ñu résumé saar bi.
Def kii, waaw, yan jàngat, yan grande ligne la ñuy tirer ci Waa suratul Alaq.
saar bi. Il faut ñu jël grande ligne yi.
Mongoog.
Door a ñëw ci saar bi ci topp.
Mongoog.
Parce que am naa ñaari saar yu nekk sama xel. Yoo xamante ne ni fa Yàlla di waxee yonent bi neex na ma.
Est-ce que Amul benn problème, soobee Yàlla.
bëgg naa ñu settantal. Jërëjëf.
Yàlla baax na. Jazakumullah xeyran.
Amin. Imam Aboubacar Traoré moom la ñu àndaloon ci Atadabbur, niñ ko baaxoo defee. Abdoulaye Ba moom la ñu àndal ci caméra bi. Pape Doudou mooy féetewoo réalisé monté yi nga xam ne moo ci aju yépp. Ñu ngi koy jaajëfal. Jaajëfal soxna Fat Diallo, Oustaz Alioune Sall, imam Cheikh Dieng, sëñ Mor Mbaye, Oustaz Kandji ak suñu jigéen ñi. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Mboolem ñi nga xam ne ñi ngi jàll ci Ali Imran TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen bégee, di leen jot li nuyoo soppe yeeg am di jàmm yi, di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy topp nag ci nekk biir réew mi, ñi nekk bitim réew, ñiy indi seeni commentaire, ñiy seetaan vidéo bi ba noppi noppi, ñi ciy boole bind ñu message baa ñu bind ko imam Aboubacar Traoré, joxe seeni soññee ak seeni njàngat ci émission bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen ba ay bis gii di ñëw, incha Allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel Ali Imran TV di ñu topp ci internet bi, ñoo ngi leen di nuyu. Seen émission At-Tadabbur, émission bi nga xam ne ci la ñuy waxtaane Alquranul Karim, téere Borom bi subhaanahu wa taala. Afala yatadabbaruuna alquran. Seen émission At-Tadabbur a ngi noonu di tolloog settantal, ñu xoolaat téere bi, waxtaane ko, nuróole yi ci nekk, njàngiin yi ci nekk, njàngat mi ci nekk, topp Alquranul Karim. Ali Imran TV lay amee ay bis gu jot. Seen mbokk Mbacke Sylla ngeen ciy àndal, ànd ak imaam Aboubacar Traoré, mu indi ay njàngatam ci téere bi. Mbokk yi, Alquranul Karim suñu dund la, moo ñu netti la xewoon démb, nett li ñu lii ñuy dund tey, te moo ñuy wax la nar a xew ëllëg. Inna haadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Topp leen ñu, ñu ànd settantal téere Borom bi subhaanahu wa taala ci Ali Imran TV, ca kaw ca kanam.